Daa mën bu amoon ana chargeur bi dugg fee, loolu am na chargeur fee laay.
Fee ñoo tëj na, tëj na.
Garage tëj na.
Ah, sama kii gaa.
Ma koy solee, ma koy solee boobu waroon dama jàpp.
Ah, man de yii laa ko solee.
Ñu ngi koy solee sax kay.
Laa ko bu nekk ak
Yoon bii yoon yëpp muy dugg. Ana ma photo kii ma photo par vidéo.
Photo rek laa def nga leen koo jaay ak nga tax sa portrait.
Portrait yan mooy photo mooy. Xoolal, jaay naa photo nga ma si. Ñaari photo wala benn.
Benn bu rafet kay.
Dafay saay saay. Mën ngaa photo de lëndëm gi ni nga photo mooy càmm baax. Daaw bi sopp bëri na loolu. Loolu nekk si àll bi dafa mel ni bëy rek day tollu bëy.
Saako bi benn benn bi rek moo si nekk.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, maa ngi di nuyu, di leen siyaaraat, di nuyu waa Sénégal, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di leen wax ne leen man la Fallou Baye Diagne, waaw, surtout Moussa Ndiogou Ndiaye. Waaw, ñoo ngi nii nag tey delluwaat ci wàllum ndox suuf, delluwaat ci wàllum fajum cosaan. Waaw, bëgg leen a leeral lu bari, di ñaanal nag kilifa diine yëpp yàgg fi te wér, di ñaanal tamit kilifa aada yi yàgg fi lool te wér. Naan ku ne xam na ni jaan baaxul, waaye yaa ñu Yàlla musal ci seytaane. Waaw, ndax boo xoolee bu dee jaan li muy ànd ak seytaane moo ëpp. Waaw, jaan nag lu doy waar la, waaye nag ginnaaw bu nu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, sant Serigne Touba, ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg loolu Mbàkke Balla te wér.
Amiin.
Waaw, naan lépp nag borom Touba la, ndax dañ ko koy delloo. Waaw, naan nag lépp ku tedd ki la. Naan lépp ku tedd ki la, waaye dañ ko koy delloo.
Ci Yàlla.
Di ko njukkalee ku tedd ki bu wér a wér a wér. Naan lépp ku tedd ki la. Waaw, ndax moo ko defal kat sunu maam Musa Njóogu Njaay. Ne ko yeewi naa la, doxal. Ne ko Musa Njóogu, loo dajeel jàppal lu ne. Musa Njóogu doon ku dégg ndigal, dox dajeek samaanum ñàngoor ju mat sëkk, jàpp ko andi ko ba ci ku tedd ki. Ku tedd ki ne ko ñaanal naa la ci say sët ba si sëraati sët, lépp lu ami sell. Moo waral sunu maam jooju Musa Njóogu Njaay danaan fekk jaan ci am pax, ne ko ñaata at nga def ci pax mi? Jaan ji ne ko temps. Mu ne ko jugal, jaan ji daal di génn. Mu tari saar bu naan àjjuma jum ak innu xaalit, dóor ko ci bopp jaan ji, jaan ji daal di buri bëñ yëpp yàbbi ko ci loxo. Mu ne ko doxal gën a xala gën, dootoo lore waaye dara dootu la lor. Waaw, mu ne nag ñun dañoo bëri jaan fii ci Sénégal, ay xeeti jaan, ndax boo calculé li fi nekk ay xeeti jaan mën na 111 jaan yoo xamante ni 3 rek ñoo ci dul lor, 3 rek ñoo ci dul lor nit. Waaw, ñuy santaat nag Serigne Touba bu wér a wér a wér. Naan kon chaque jour yéen a ngi may gis man Fallou Baye Diagne ci YouTube bi, ma leen di leeralal ci xeeti jaan yi, di génne jaan yi, di leen woon jaan yi Am na samay vidéo yoo xam ne boo leen seetaan yéen a gis ma tee ci ay jaani ñuul, di leen woon bëñ yi sell yi nu muy melee ni cylindre comme piqûre bu la mattee nu muy bàyyee venin bi mu dem. Waaw, di leen ko leeral, di leen woon bëñu jaani ñuul yi.